Est-ce que vraiment Michael Jackson dee na? C'est-à-dire est-ce que mi ngi dund ba tey wala faatu na yàllaaw? Je pense que ne fan yi yaa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, am ci ay théories yu bari yoo xamante ni mi ngi génn, ñu bari di wax ne Michael Jackson deewul, mais effectivement mi ngi dund. Am ci ñoo xamante ne sax dem nañ bay génn ay révélation jële ko ci Beyoncé. Am ci yeneen personnage yoo xamante ne dañ leen di désigner comme Michael Jackson. Théorie yi nag bari na, doute yi aussi bari na, mais bala ñuy ñëw ci est-ce que Michael Jackson dee na wala deewul, nañu essayer comprendre xaqiiqatan lan moo rey Michael Jackson. Est-ce que dañ ko empoisonné wala dafa dee ci dee boo xamante ni bu naturel la? Pour nga comprendre exactement, faaw ñu arrière ba ci weeru décembre ci atum 2008. Ci jamono jooju Michael Jackson mi ngi dëkkoon ci benn këram bu taaru bi nekk Los Angeles. Ci moment boobu Michael Jackson da doon participer ci ay répétition, effectivement muy répétition This Is It yoo xamante ne wax nañ ni AEG Live moo ko organisé woon. Concert bi mi ngi waroon a am ci weeru janvier ci atum 2009 ci Angleterre, plus précisément ci Londres, ci O2 Arena de Londres. Ci moment bii nag Michael Jackson dafa amoon benn problème parce que wàllum insomnie daf ko doon dal, c'est-à-dire daawutoon fexe ba mën a nelaw guddi. Ci bésub le 25 juin ci atum 2009, Michael Jackson dafa demoon en répétition ba ñibbisi. Bi mu ñibbisee nag mu sonn trop. Ci moment boobu sonn na, bëgg na nelaw, mais bopp bi mi ngi telli telli, mënta nelaw. Médecin bi ko doon suivre mu doon wuyoo ci turu Conrad Murray, bi mu jéemee essayé essayé mënta nelaw, ci la ko médecin boobu daal di bindal benn médicament buy wuyoo ci turu benzodiazépine. Bi mu ko bindalee nag foogoon na ne peut-être dina ko xaw a dimbale, mais ba tey daal Michael Jackson mënul nelaw. Bi nga xamante ne situation bi dem na ba gën a critique nag, ci la docteur bi bàyyi benzodiazépine yi à côté, je pense que ni ma koy prononcé xaw na doy waar, jëlaat beneen médicament boo xamante ne moo gën a puissant, mu doon wuyoo ci turu Propofol. Le Propofol boobu noonu moom la jël daal di ko koy piqûre. Propofol boobu nag, pour ma gën a préciser, dafa nekk benn médicament boo xamante ni dafa puissant. Bu fekkee ne dañ koy jël ci par piqûre kese lañ ko mën a jaareel wala ñu jaare ko par perfusion, c'est-à-dire même bu fekkee dañ koy utiliser sax dafay nekk loo xamante ne docteur seulement moo koy mën a utiliser, bokkut ak paracétamol yi nga xamante ne dañ koy jënd. Li ma lay wax nii lu fort la. Mais bi nga xamante ne piqûre na ko ba noppi, Murray muy docteur bi wax na ne dafa déplacé wu. Bi mu déplacé wu pour quelques minutes, bi nga xamante ne ñëw na ba dellu si, dafa gis Michael Jackson mu ne xandang. Ci moment boobu noonu Michael Jackson dafa amoon benn crise respiratoire, c'est-à-dire mënutoon a fexe ba noyyi noyyi bu jaar yoon. Bi loolu amee, rapidement Murray commencé di ko jéem a sauver, di def ay soins de réanimation, mais loolu mën naa wax ne mënu ci dara. Fii nag peut-être di nga ma ne pourquoi rapidement ci moment bi mu koy sauver mënta woo ambulance, ambulance bi di ñëw, bu ko defee mu nekk liggéey boo xam ne da koy defandoo à la fois. Beneen bi ci topp aussi muy Michael Jackson dañ ko piqûre ci benn médicament boo xamante ne wax naa la ne dose bi dafa am doole. Kon lan moo waral bi mu ko piqûree taxawul ngir xool ko, xool nan lay réagir bu fekkee ne dose bi dafa nekk dose bu am doole? Mais mu piqûre ko ba noppi génn comme si que ne daf ko jox benn paracétamol wala ku soj mu baxalal ko ngeer ne ko góoxal. Ba tey erreur yi yemul foofu. Ci jamono ji nga xamante ni piqûre na ko médicament bi, bu fekkee ne dem nañ ci régularité yi nga xamante ne moo nekk ci médicament bi, dañuy wax ne bu fekkee ne piqûre nañ ko nit ki ba noppi, dañ koy sambal butéel, c'est-à-dire mu nekk benn perfusion. Loolu mooy waral médicament bi effet yi nga xamante ne soxla nañ ko pour ci yaramu doomu aadama bi mu mën koo def normalement. Mais nag malheureusement bi nga xamante ne Murray piqûre na ko ba noppi, dafa génn dem yoonam, mais amul benn yoon boo xamante ne sampal na ko perfusion. Taxawal, bul yàkkamti. Ba tey aussi erreur yi jeexagul. Bi nga xamante ne ñëw na, gis na Michael Jackson mi ngi crise, di am problème pour war a noyyi. Normalement nit bu fekkee ne dafay crise, mu tëdd ci kaw lal wala mu tëdd ci fauteuil, fauteuil bi day nooy, boo ko bësee day nuux. Kon normalement da nga ko war a tegg ci fauteuil bi, teg ko foo xamante ne dafa dëgër ba boo ko bësee mu mën a résister. Moom docteur bi ak li muy ay ay yëpp deful loolu. Fi nga xamante ne foofu la Michael Jackson tëdd ci lal bi, foofu la ko doon jéem a bësee pour mu mën a Mu mën a noyyi, c'est-à-dire service de réanimation yi foofu la ko doon defee. Lii aussi mu nekk benn erreur boo xamante ne mën naa wax ne peut-être ñu dul docteur sax peut-être duñ ko commettre. Bii nag mooy bi ci gën a garaaw, parce que wax naa la ne pourquoi wootewul pour secours yi daal di ñëw, deful loolu, mais dafa wax gardien yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci makkaan bi ci moment boobu noonu. Peut-être mënoon naa wax aussi gardien yi woo leen secours, mais loolu lépp defu ko. Li mu def mooy dafa wax gardien ya fa nekkoon mu ne bépp médicament boo xamante ne Michael Jackson mi ngi koy jëfandikoo, nañ fexe médicament yooyu mu ne mër. Mais docteur bi perdre na ci lu toll ci 2 heures de temps, c'est-à-dire mënta fexe ba réanimer Michael Jackson mu jóg. Ba tey aussi woowul benn yoon pour ambulance ñëw daal di koy secourir. Bi ambulance bi ñëwee, dafa fekk Michael Jackson mu nekk dans le coma. Ñu jël ko rapidement daal di koy yóbbu ci centre médical de UCLA, mais après 40 minutes ci lañ déclaré ne Michael Jackson faatu na. Bi nga xamante ne def nañ autopsie, li ñu gis mooy propofol ak benzodiazépine bi nga xamante ne def nañ ko ci moom. Wax nañ ni overdose bi ci boppam moo ko faat, mu dem directement yawmal xiyam. Ginnaaw loolu, Conrad Murray mujj nañ ko tëj ci lu toll ci 4 ans de prison. Li nga xamante ne moom lañ ko doon accusé mooy homicide involontaire. Lii mi ngi amoon ci bésub le 25 juin ci atum 2009, ci lañ déclaré officiellement que ne le roi du pop Michael Jackson est mort, maanaam faatu na. Léegi nag di nga ma posé benn question. Lii dafa nekk loo xamante ne dañ koo confirmer, am ci koo xamante ne dañ koo tëj prison, donte ne 4 ans yi sax tëdd ko normalement, mujj nañ ko génne, mais loolu duma ci ñëwaat parce que day gën a guddal vidéo bi. Mais exactement lan moo waral ñuy génn fan yi naan Michael Jackson deewut? Duma la ko nëbb nag, théorie yi bari na, mais dinaa fexe pour gën la koo expliquer ci méthode boo xamante ne bu simple lay doon. Am na ci yoo xamante ne yu xaw a xoromu la, am ci yoo xamante ne yu xaw a tiitlu la, mais restez concentré, ñu dem directement ci théorie yi. Pour première théorie bi, dañuy arrière ci atum 2016. Paris Jackson, mu nekk doomu Michael Jackson, dafa publier benn photo ci Instagram am. Exactement mooy photo bi ngay gis nii, mais boo seetloo photo bi nag, ci ginnaaw ci siège passager yi dañ cee gis benn personne. Personnage bi nag moom la ñu bari di jàllale ci réseaux sociaux yi, di wax ne kii dafa nekk Michael Jackson moo nekk ci oto doomam. Lii nag benn la ci théorie yi. Photo bi jéem naa la ko zoomel, jéem naa la ko won ci angle bu nekk. Nii daal lañ ko wone, wax ne Michael Jackson deewul, mi ngi dund. Doomam aussi xam na exactement que ni papam mi ngi dund. Deuxième théorie bi, dañuy arrière ci année 2010. Dafa amoon benn chasseur, maanaam benn rëbbkat boo xam ne wax na ne dafa nekkoon ci àll bi di rëbb. Ci moment boobu noonu ci la gis benn waay waajoo xamante ne dafa nuru lool ak Michael Jackson, mu génne automatiquement commencé di ko film. Mais nag vidéo yooyu nga xamante ne film na ko ci jamono jooju, wax ne kii Michael Jackson lañ, ci jamono ji vidéo yi dafa réer mër, c'est-à-dire dafa disparaître. Théorie numéro 3 mi ngi amoon ci bésub le 3 mai ci atum 2011, plus précisément ci New Jersey. Dañoo wax ne Michael Jackson dafa nekkoon ci benn oto, mu nekk benn Porsche. Beneen automobiliste wax ne daf ko gis mu nekk ci oto bi di dawal. Ci moment boobu noonu la commencé di ko film. Ñu wax ne Michael Jackson ci boppam mooy ki nekkoon ci boobu noonu woto di dawal. Beneen théorie bi nga xamante ne dafa tegu ci vidéo, su ma ci jógee ñu ñëw ci yi nga xamante ne moo xaw a gën a sérieux tuuti, muy ci atum 2017 dafa am benn vidéo boo xamante ne dañ koo publier ci YouTube. Vidéo bi nag mu nekk benn musique, musique bi nag nii lay wuyoo, mooy tur bi. Mais nag dañoo wax ne ci moment boobu noonu Michael Jackson ci boppam moo publier wu, mooy vidéo bi ngay gis exactement di woyaat pour woon public bi que ne moom ci boppam mooy kii woy morceau bi, mais nekkul keneen koo xamante ne dañ ko koy askanale. Théorie numéro 5 mi ngi amoon ci atum 2010. Benn animateur bu doon wuyoo ci turu Lori King dafa invité benn waay. Waajooju nag mi ngi doon wuyoo ci turu David Lottenberg, ñu gën koo miin ci tur bii nii di Dave Dave.
Mais nag moom David moomu wax na ne participer na ci chirurgie esthétique yu bari yoo xamante ne Michael Jackson daf koo def. Moom wax na ne am na ci yu bari yoo xamante ne fekk na ko. Wax na sax ne am na ci yoo xamante ne moom ci boppam mooy ki ko doon financé. Mais fii di nga ma posé benn question: kii dafa nekkoon xaritu Michael Jackson, dañ doon defandoo ay chirurgie, kon lan moo waral ñu koy tudd ci théorie yi? Li ko waral mooy ci moment bi nga xamante ne invité nañ ko, jamono ji muy wax, dañoo gis mu def ay gestes yoo xamante ne, wala dafa am ñu wax ne dañoo gis muy def ay gestes comme si que ne geste Michael Jackson temps yi mu doon wax la. Ñu bari aussi di ko xoole comme que ni Michael Jackson moo ñëwaat changé tour, di wuyu ci turu Dave Dave, rax ci dolli aussi am beneen xar kanam boo xamante ne public bi duñ ko mën a reconnaître. Su ma ko gënee tënk daal, am na ci ñoo xamante ne gëmuñ ne Dave Dave existe ne, mais dañoo gis ne Michael Jackson moo soppi xar kanamam, soppi turam. Au lieu que muy wuyoo ci turu Michael Jackson, bu génnee fuul beeg mbooloo mi topp ko fu nekk, mu xëy xëy rek ne faatu naa, xëy xëy dekkiwaat tudd ci tur bi nga xamante ne moo di Dave Dave. Théorie numéro 6, kii ma lay won nii, dama la woon fii ñaari photo, benn question laa la ci bëgg a poser. Dama lay bàyyi 3 minutes na nga réfléchir. Ñaari photo yi, kenn ci ñoom mooy Michael Jackson, keneen kii du Michael Jackson, mi wuyoo ci turu Sergio wala Sergio Cortés. Pour yow, kan ci ñoom moo ci Michael Jackson? Un, deux, trois. Effectivement, kii mooy Michael Jackson, kii mooy Sergio. Surprise bi nga ci am bu ko raw la nit ci ñi am ci bésub le 31 octobre ci atum 2019, ci jamono ji nga xamante ne publier na benn vidéo ci Facebook. Ci moment boobu noonu, fan su Michael Jackson yu bari dañ doon exiger pour moom mu def benn test ADN pour ñu mën a prouver, parce que nit ñi mënuñu woon a comprendre ressemblance bi nga xamante ne dafa extraordinaire. Bu fekkee ne sax ñëw naa ci commentaire yi nga xamante ne moom lañ doon def, am na ñu doon wax naan: "Oh mon Dieu, vous n'êtes pas Sergio Cortés, vous êtes Michael Jackson." Am na ci keneen koo xamante ne dafa wax ne: "Quelqu'un obtient son ADN ou encore vous êtes Michael Jackson, j'en suis sûr." C'est-à-dire am na ci ñoo xamante ne amuñu woon benn sikki sàkk, dañoo jàppoon ne kii nekkul Sergio Cortés, mais c'était bel et bien Michael Jackson en personne. Théorie numéro 7. Léegi yow léeg-léeg doo poser sa bopp benn question, muy Michael Jackson daf doon def ay opération, daan def xotti yaram yi fu nekk mu ko doon def. Bokk na, am na ay objectifs yu bari yoo xamante ne wax nañ ne moo ko waral, mais am na ci yoo xamante ne dañ doon wax naan Michael Jackson dafa bañoon a màgget. Léegi nit koo xamante ne dafa bañ a màgget, xëy xëy am ci lu toll ci 50 ans, ñu ne faatu na yàllaaw, est-ce que am xel ci boppam mën na koo nangu? Question bi ma la posé nag, ñu bari aussi ñu ngi koy posé ba tey, muy ban sens la am li Michael Jackson daan fere ci xaalis pour bañ a màgget? Tey waxuñu waxi màgget, mais il est mort à l'âge de 50 ans. Loolu moo tax am ñu wax ne Michael Jackson dafay préserver jeunesse am. Nii nag lañ ko waxee, moo waral mu daal di orchestré moom ci boppam, ñu xëy xëy na Michael Jackson faatu na. Pour ma gën a prouver loolu, wax nañ ne ci atum 1986 dafa amoon benn caisson d'oxygène boo xamante ne maanaam day caisson mooy li ngay gis nii, mais nag day fees del ak oxygène. Michael Jackson wax nañ ne daf ci doon dugg. Bu ci doon dugg nag, li ko waral mooy daf doon yéexal màgget bi nga xamante ne yaramam daf ko doon màgget. Lii lépp dafa bokkoon ci pexe yi nga xamante ne daf ko doon def toujours ngir muy am yaram boo xamante ne yaramu jeune la, di mën di fecc, di def ay danse yoo xamante ne extraordinaire sur scène. Maintenant nag, xam naa ne plus ou moins sonn nga ci théorie yi. Léegi est-ce que Michael Jackson dee na wala deewul? Bala may ñëw ci réponse boobu noonu, je pense que ne fan yi peut-être dégg nga ay théorie ci Beyoncé wax na ne Michael Jackson mi ngi dund. Lii nag dafa nekk ay théorie yoo xamante ne ay théorie TikTok la, mais ci recherche yi ma def amul benn document bu fiable boo xamante ne ci recherche yi ma def boog mooy wax ne Beyoncé wax na sax lu jëm ci wàllum deewu Michael Jackson. J'ai fait des recherches, mais amul fenn foo xamante ne gis naa ne Beyoncé wax na peut-être Michael Jackson dee na wala deewut. Ci réponse bi may joxe nag, est-ce que dee na si wala non, man en personne li ma jàpp mooy Michael Jackson dee na.
Peut-être aussi mën nañu andi ay théorie. Même aussi Tupac Shakur, def naa ci moom vidéo, mooy vidéo bi ngay gis. En même temps aussi naa la ko bàyyil ci description bi wala ci fin vidéo bi. Moom Tupac, am na ci ñoo xamante ne ba tey gëmaguñ ne Tupac dee na. Léeg-léeg aussi dafay nekk ay théorie yoo xamante ne day am ay fans yoo xamante ne ñoo koy génne, mais nag lu ëpp ci théorie yi dafay tegu ci ay base yoo xamante ne am xel peut-être dina ko mën a nangu, mais nag base yoo xamante ne base scientifique la, théorie yooyu noonu mën naa wax ni disponible. Je ne sais pas aussi yow lan nga ci xalaat. Selon yow, est-ce que ngóor si dee na wala ngóor si deewul? Je ne sais pas. Lii moo nekkoon vidéo bi ma ñëwoon tey pour partager ko ak yow. Voilà, je pense que ne semaine bi yëpp def ma vidéo, donc ma jox la dig daje ci beneen vidéo boo xamante ne dañuy ñëw pour partager ko ak yeneen idées yoo xamante ne dañ koy àndandoo ensemble. Merci beaucoup, je te donne rendez-vous ou bien je vous donne rendez-vous à la prochaine. Merci beaucoup à toi.